Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan seen bi Suñu Xalaat TV. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziar leen bu baax, am mbégte si yéen saa su nekk, di leen dalalaat jàmm ci seen di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen bi te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën di ko jot en direct. Comme ni leen ko faral di toppalee ci wàllu làmb, nee naa la ba léegi maa ngi Tivaouane Peulh, ñëw dalal champion bu ñuy wax Géant, di waajal bis nag digganteeg mook Air Afrique, waaye nekk journée boo xam ne MCS moo ko tëgg, production Bamba Faye. Ne grand combat bi, nee naa la mi ngi dox si digganteeg Santa Ñing ak Vedacia, ñoo war a bëre grand combat bi. Waaye moom mi di Géant war na cee dajale ki nga xam ne mooy Air Afrique. Xam naa ne dañ koy bàyyi nag mu nuyoo ak ñu koy seetaan, ñu dem ci question réponse rek ci mbër. Nii na la ziar la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di la delloo nuyoo bi, naan ina wali yàlla, di sant sama ñaari waajur, sama yaay ji toog, sama papa, di sant waa Tivaouane Peulh, di gërëm waa Tivaouane Peulh, di sant waa Tivaouane Peulh, di gërëm waa Tivaouane Peulh, ndaxte aw ma leen lu dul waa Tivaouane Peulh. Fi laa juddoo, fi laa màggee, fi laa yoroo. Waaw, turu Géant bi nag moom Géant li ñuy wax nii, mais Laana Fusco mooy tur bi, parce que Laana Fusco tur bi dama ko fonk. Sama papa fa la juddoo, turu cosaan la. Waaw, Laana Fusco bi moom xam naa premier combat bi nii la rek Géant bi di jàll, mais beneen combat moom Laana Fusco bi mooy jàll. Waaw, mu bëgg gaa yi xam loolu bu baax. Waaw, Laana Fusco sama papa fa la juddoo quoi, mooy ci montagne géej gi.
Ginnaaw bi nga nuyoo pare, nuyu say mbokk, ngay waajal bés. Balaa ñuy ñëw ci sa adversaire ak ñoom seen, kan mooy Géant?
Waaw, Géant de benn ndaanaan la rek bu nekk biir Tivaouane Peulh, xam nga, yàgg bëgg sport, yàgg topp ay champion ki nga di ko nuyu ab au passage Paul Maurice, ñu gën ko xam ci Youssou Ba, mu ngi tey ji nattu la am, mu ngi 100 mètres. Waaw, ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk moom, yàlla na ko fa yàlla jëlee ci lu mu gën a gaawee. Di ko nuyu moom, làmb lépp lu ma ci xam rek moom moo tax ma xam ko, parce que moom lañ doon àndal de bas âge. Après pas bi nag tere ñu ko, xam nga, ñu ngi jàng, après ñu bàyyi. Waaw, ñu bëri nag comprendre nañu, xamuñu pour ñoom ñun xamuñu làmb, te daanañ dem mbapat di gaddu ay saak dem ci mbapat yi, sonn di tawte. Waaw, c'est ngi noonu ci làmb, waaw.
Actuellement ñaata combat nga toll?
Waaw, bii mooy sama premier combat arène.
Premier combat arène.
Waaw, bii mooy sama premier combat arène. Waaw, di ñaan yàlla may ma ci ndam lu sedd guy, waaw.
Arène nationale kii na de, géew bi ndaw na, yaatu na.
Waaw, mais loolu jaaxalul Géant. Loolu jaaxalul Géant ku yàgg taxaw ci mbedd di bagaar. Xanaa gisoo sama kanam bi nor-nor yi, gisoo sama bët yi, xanaa yëpp ay coup la, waaw.
Arène nationale bi ak xeexu mbedd yi bokkul de.
Déggoo li ma la wax, arène nationale xeexu mbedd rek, ba arbitre sifflé da ngeen di jaxasoo, foofu amatul contrôle. Waaw, ko ëpp contrôle nag yaay gagné, mais contrôle bi du la fa xaar de, boo contrôlé sa morom jàpp la daan la, waaw.
Ndax xam nga ki ngay bëre, Air Afrique?
Waaw, Air Afrique xaw ma ko gaa nii, mais ñaaga la dëkk. Xam nga jour bi ñuy jëlee avant sax ñoo taxaw di waxtaan te xamuñ sax maag ndax maag moom ñoo war a bëre, xam nga. Mais seetaan naa ko, seetaan naa bërëm, gis naa bërëm, jàng naa bërëm, xam naa lu muy bëre, xam naa lu muy xeex.
Boo ko gars yi ngay wax naan damay jël adversaire, du ma seetaan adversaire bi.
Non, bokkuñu. Man sama adversaire dama koy jox cër, même bu dee tout tànk bu ndaw bi laay bëre, sama koy jox cër, parce que bés du ndaw. Waaw, ni ngay préparé lay préparé, ni nga koy bàyyi xel la lay bàyyi xel. Waaw, kon adversaire kenn du ko xeeb, waaw.
Man turam moo ma xaw a yéem, Air Afrique.
Waaw, Air Afrique, waaw, Air Afrique compagnie bu mag la.
Ah, moo ma jaaxal.
Mais su boobaa, su bés baa ngay xam ne compagnie boobu noonu seen kérosène lay naan. Xam nga avion yi seen compagnie kérosène moo koy doxal, mais kérosène moo koy naan. Boo ko naanee avion du daw, air du daw.
Te ñeme nga loolu?
Waaye lu raw loolu ñeme naa ko.
Yaa ngi jël risque de.
Waaye yow sa waay doo ma déglu. Tivaouane Peulh ak ñàgg la, te ñàgg musuñoo yëpp Tivaouane Peulh ci wàllu football ak wàllu leneen ak leneen, te duñ ñu mos a yeb bu soobee yàlla. Drapeau Tivaouane Peulh lay gàddu yóbbu ko bu soobee yàlla, ndam ne damay dem jëli ko ñëwaat indi ko fii lañ koy feetee bu soobee yàlla, waaw.
En tout cas daal man nee naa ne da nga ne da ngay naan kérosène.
Waaw.
Boo ko naanee sax nga li la ciy fekk.
Déggoo li ma la wax, ñeme ko ak xam li ma ciy fekk, jàmm ak salaam moo ma ciy fekk. Dama koy naan dem sawi ko, loolooy jàpp daan tëral ñàdd comme xaru tabaski. La ma ko wax ci signature ba rek, dafa daw signature bi nag, daa daw signature ba. Waroon na dëggal boppam nu mu dëggalee boppam, ñeme jël avance bi, waroon na dëggalee boppam noonu ñëw ñu jaaxaaloo maak moom. Ndaxte boo dawee signature bi le 10 da ngay ñëw de. Waaw, boo wala ñu disqualifié la rek.
Te yaakaar naa loolu góor Yàlla waru koo def. Waaw, man combat bi amul blessure bu ma ci amul, mais dama ko tenir, maintenir ko, faju ba wér. Te kenn xamu ko, maa ngi nii sant Yàlla, nekk si en bonne santé.
Li may déggante yaay waxee, xam naa entraînement yi métti rek.
Entraînement yi metti.
Entraîné ba feebar.
Waaw, mais ay góor Yàlla lañ, góor Yàlla lu ne da koy jànkonteel. Fi ñuy jaar balaa ñoo yegg si fii moo gën a metti. Def naa Mauritanie, def naa Maroc. Waaw, gas naa gowe di jaay. Kon loolu yëpp xam nga ñun jaaxaluñu quoi, te dañoo foowee làmb. Ñu bëri xamuñu nag naan sawaay mi kañ la gëj a mën a bëre, parce que dañu may gis may dawal ay oto ak yooyu noonu, xam nga teg français bi. Waaw, mais su boobaa si lu diisee incha Allah ci laa leen di won ne kuy Géant, ndax Géant mën na bëre wala ndax Géant mën na xeex.
Da ngay ñëw confirmer.
Damay ñëw def confirmation, parce que samay naataangoo Mame Balla daa ñëw def confirmation, Sega bu Ndakaar ñëw def confirmation, fils de Atou ñëw def confirmation. Kon man dama ñëw def war a def confirmation, te bu incha Allah bu soobee Yàlla ci kattanu suñu borom damay def confirmation.
Ndax xam nga dayoo combat bi ngay bëri?
Ndax dayoo?
Waaw.
Waaw, xam naa ko, bés du ndaw. Parce que man sama premier combat la, te combat septième combat de la soirée laay bëre. Kon du lu ndaw. Man maa ko fonk, gën koo fonk combat bi fuuf. Air Afrique lu mu fonk combat bi, gën naa ko fonk 15 yoon. Déggoo li ma la wax?
Moom nee na day naaw ak yow de.
Déggoo li ma la wax loolu?
Bu la xoolal xoolal, da lay yóbbu ba si océan bi, bàyyi la nga wàcc foofu.
Déggoo li ma la wax?
Tëmbal la foofu.
Lan laa la wax sànq? Seen kérosène laay naan.
Non, kérosène moom loolu.
Waaw, non, da nga may déglu, seen kérosène laay naan. Xanaa koo naan kérosène am, kooku noonu mënu laa yóbbu ci kaw air bi, kooku du décoller.
Mais bala ngaa naan kérosène bi moom am moom dina jëflante yow.
Man maa koy njëkk ki man boo ko nee ciix naan naa kérosène bi, du kooku du jàpp bay naaw ak man.
Air Afrique.
Waaye yow dama bàyyi compagnie boobu amatul.
Compagnie bu mag boobu. Waaw.
Compagnie boobu ça existe plus.
Waaw, boobu moom instant yii moom boobu moom xam naa ne moom bëri na fii.
Waaw.
Xamuñu ko sax.
Air Afrique amatul.
Waaw, mais est-ce que nekkul da koo bëgg a dekkalaat?
Déggoo li ma la wax? Air Afrique boo ma koy géej a dégg, xoola boobu maa ngi, waaye boobu maa ngi jàng école. Compagnie boobu amatul, daa seey. Da kaa bëgg a dekkalaat, mënu ko dekkalaat.
Si yow la koy jaaree de.
Déggoo li ma la wax? Bu dee ci man la koy jaare, mu xam ne fii du baax, na dem wëri feneen. Eh laana fu sa ngay waxal de, espoir Tivaouane Peulh, combat de confirmation.
Le 10 mën nañu xaar si yow xeex.
Lépp loolu lu ñu yaakaar ci mbër ak ci làmb, nañ ko xaar ci man bu soobee Yàlla.
Sono damaa bëgg.
Pare naa côté yëpp, wàllu contact, wàllu physique, pare naa. Xool ma rek.
Waaw, damaa bëgg bu arbitre sifflé.
Waaw.
Ngeen xeex 5 minutes ba arbitre bi àtte leen.
Ma ne bu ko neexee sax ni xoola.
Yow nga dem ardo wala moom mu.
Waaw, da nga may déglu. Bu ko neexee ñu xeex 10 minutes, ñu def confirmation de bagarre.
10 minutes.
10 minutes ñu xeex.
Seen combat.
Ñu xeex bu mu métti, bu mu métti, ñu soog a bëre ma ak moom. Waaw, parce que nee nañ mbëru mbapat la. Su boobaa lay xam ne moom mënul bëre.
Si kon yow si nekkoo ci xeex bi nga yaakaar kon.
Non, ñun fépp rek, fépp fu mu ñëwee rek. Xam nga làmb mën nga ñëw indi lii lay dem, nga indi nga yaakaar lee lay ñëw. Moo tax ñun pare nañ côté yëpp. Ñun suñu côté bañ bu ñu entraîné kii du ma bàyyi ma fen demb mii. Chaque jour mu ngi écrit ba, xam nga di ko nuyu au passage. Chaque jour mu ngi écrit ba. Ñun lépp li ñuy pare, wàllu boxe, physique, contact, lépp pare nañ. Suñu adversaire lu mu indi rek ñu bëre ak moom ci loolu, parce que suñu coach préparé nañ ci loolu. Jegg na.
Waaye loo fa yóbbu rek fekk ko fa.
Coow du jëpp su boobaa.
Ñaata séance nga combat bi?
Bëre làmb ña Bëre la reenu ñaambi la, làmb daj. Waaw, des fois nga ñëw làmb doo fekk dara, te Air Afrique su boobaa day ñëw làmb du fekk dara. Pare nañ de, gaynde gi.
Wóolu nga sa doole de.
Déggoo li ma la wax, dañoo pare.
Wala li ma ñëw ci gaale bi nii moo tax.
Waaye ban gaale?
Toog moo tax ngay waxee nii.
Waaye déggoo li ma la wax, ban gaale? Ñun dañoo pare bu yàgg, dañoo pare démb, tey soog a ñëw. Barki borom daaru.
Ci côté séance d'entraînement yi, ñaata nga doon, ñaata séance nga?
Man bu ma xëyee damay dem géej, su ma jógee géej ñëw saal, bu ngoonee ma ñëw écrit ba, trois séances par jour.
Si kon nekk ko loolu moo tax li nga bëgg a yegg Air Afrique moo tax combat bi jege tuuti sa yaram.
Waaw, mais xam nga Air Afrique du lu ndaw. Boo ko bëggee kale foog nga pare. Mais mënoon da ngay pare Air Afrique pare toog di nelaw. Déggoo li ma la wax? Combat bi xoolal, am naa ci fracture, mais man maa dajji tabax bi sànni ko, takk samay training dem entraînement. Gars yi ne ma waaye an sa tabax? Man leen damay entraîner, dama am combat. Ma wér peng ñëw taxaw, waaw.
Ci côté mobilisation noo koy waaj?
Waaw, ñu ngi pare, ñun waa Tivaouane Peulh, wax dëgg Yàlla ñu ngi pare.
Temps yi moom macha Allah, boo la ñëwee arène nationale ñëpp dañuy gis ne waa Tivaouane.
Non, bii paa mooy raw bii dina mel ni benn Balla Gaye buy ñëw de wala benn Modou Lo buy ñëw bëri si, incha Allah. Dinañ def une forte mobilisation, ñoo xam ne waa Tivaouane Peulh pare nañ. Waa Tivaouane Peulh dañoo am seen wàll ci làmb ji.
Te dañ koy fas yéene ñëw jël si. Tivaouane Peulh am nañ seen wàll. Tivaouane Peulh fi mu toll nii confirmation lay def de. Bu saison bi tijjee ci ngay gis promoteurs yi di naaw di ñëw di seet si mbëru Tivaouane Peulh yi, di leen tëggal ay grand combat, ay combat de valeur, waaw.
Ci côté préparation bi ak promoteur, sa diggante ak promoteur bi, ndax li ngeen war yéen a ngi koy bàyyi xel bu baax?
Waaw, non, lépp, non, lépp ñu ngi ci. Supporter, promoteur dinaa ko indi ay supporter ba mu doyal, dina mel ni cité bu jàmm gën. Fii phénomène laa fi de, macha Allah. Cat dafa gaaw, macha Allah. Xoolal fii, phénomène laa fi. Dem mii duma bàyyi ma fen. Xam nga lan laay dégg? Musuñoo dem stade, bàyyi woon nañ dem stade, mais yow yaa ñu yóbbu stade. Ñun pare nañ ci loolu, par côté mobilisation pare nañ. Promoteur bi xaw ma leneen la may mere de, waaye du ko du wàllu mobilisation.
Kon daal le 10 moom pare nga moom.
Waaye yow.
Macha Allah.
Déggoo li ma la wax. Nijaay, pare naa côté yi yëpp, fàtte nañ porte yëpp, incha Allah. Te dañuy baare sax koñ bi ñun. Dañuy baare de à partir de jeudi. Dañuy baare de.
Ngeen baare koñ bi.
Waaw.
Ndax combat bi.
Ah, champion moo fi jóge di bëri ji, kii di bëri ji du ndaw de.
Ci Air Afrique.
Air Afrique du dërëm. Air Afrique moom moo am sérieux problème. Air Afrique tax mu daw signature ba, nee nañ ko sawaay daa bëri mbooloo, daa bëri safara. Xanaa signature bi seetaanoo ko yow?
Non, man signature bi maa voyagé.
Waaw, mais seetaanal vidéo yi sama statut boo ko seetaanee. Déggoo li ma la wax? Di nuyuwaale kate kii Catalina. Catalina borom boisson yi neex yi. Borom king, xoolal maa ngi lay woowaat nag sama jour combat bi, indil ma boisson yi doy. Ndax damay am ay gan, damay am ay gan, boisson yi ah. Waaw, Tampico ñoom ñëpp di leen jaay fa. Keroog jox nañu boisson yu bëri. Damaa may ci àll bi ñëw may suñu waa kër yëpp, dama leen may ay boisson. Katerina. Waaw, di nuyu sama doom nday Ama Dia. Ama Dia, maa ngi lay bégee man borom yëmbal. Ama Dia nag keroog nag gaa yi jox ne la xaalis na nga toggal supporter nag, toggal la supporter yi.
Loolu suñu ko sax.
Ah, dégg naa ko mu naan bu ñu doolewul lu togg.
Man nga xam naa ne xanaa dañuy gis.
Waaw, ah, mbaa di nga añ Ama Dia sadik la de, waaw.
Waaw, ci balaa ñuy tàggatoo rek, nga woote ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen jàpp ci combat bi rek.
Waaw, avant tout man damay sant waa Tivaouane Peulh. Xam nga, avant loolu damay lancer benn appel, damay lancer benn appel ci autorité Tivaouane Peulh yi. Ñun dañoo am suñu benn maire bu ñuy wax Momar Soxna Diop, Yàlla teg ko fi, mu am fi une deuxième mandat. Ñun waa Tivaouane Peulh dañ koo yaakaar mu dimbali ñu ci côté yu bëri, ci wàllu côté suñu suuf nañu ci dimbali, ci wàllu côté yeneen ak yeneen nañu ci di wàllu marché bi. Suñu yaay ñu ngi nii di jooy, amuñu fuñ jaayee. Waaw, ak wàllu insécurité bi tamit, Tivaouane Peulh jooy nañ ko fan yi passé, jooy nañ ko. Gars yi dañuy bëccëgu ndar kàmm dañuy génne ay seeni 37 di agressé suñu jigéen ñi. Am na benn femme keroog maa ko jàppale, sinon di ñu yóbbu alalam. Nañu si jàppale ci wàllu sécurité. Mënoo nekk suñu maire ba pare nga làqatu fi nga làqatu, nga ne yow doo jànkonteel sa waa gox. Mu ngi mel ni borom kër bu nekk ci këram te du xool sécurité këram. Waaw, maire gox noonu la mel, da ngay ñëw di xool sa waa gox lu ñuy jànkonteel nga jàppale leen si. Man lii lañ ci lii la ñu mën a profité lancer waale appel, lancer waale appel, xam nga, di ko lancer un appel, di leen lancer tamit ñu ñëw jàppale mbër yi. Xam ne mbër yi, mbëri ndaw yi dañoo sonn, mbëri ndaw yi dañoo sonn, mbëri ndaw yi dañoo sonn, dañoo tàyyi. Mbër bu ci am combat da ngay gis démb sax segg bu ndaw mujj sax am kaar bu yóbbu ay supporter am. Man mii maa mujj kolo kolo jël sama propre moyen, barki alxuraanu karim, paasal ñi ma àndaloon, plus de 10 personnes aller retour, man maa leen paasal. Xam nga, te loolu xam nga daf metti. Man maa ngi nekk ci préparation combat, su ma neexoon ma téye sama, mais munu ma ko muñ, parce que ñi ma àndal samay moroomu mbër lañ ak samay rak, xam nga, ay samay jarbaat, xam nga, foog ma jàppale leen ñu dem seetaani ñëwaat. Xam nga, Yàlla may nañu fa ndam bu sedd guy. Xam nga, di ñaan ndam yi continuer, di ñaan Yàlla bu mu fi yem, na ndam yi continuer. Waaw, di ko woo nag Momar Soxna Diop, di ko woo ci sama combat bi, di ko ci woo mu ñëw jàppale gars yi, mu ñëw jàppale ma aussi. Waaw, di woo monsieur le maire Mamadou Ba, Mamadou Ba, di ko woo, mention spéciale à lui, gis nañ liggéeyam fii ci biir Tivaouane Peulh. Waaw, di woo aussi tamit Naar lay, di ko nuyu, parce que Naar di ko di woo Naar lay, di woo Naar lay, xam nga, di woo Naar lay ci combat bi. Waaw, di ko ci woo, di ko sant, di ko gërëm, di sant Naar lay, di ko gërëm. Waaw, parce que Naar lay moo may fayal chaque jour samedi ci sama benn sœur ma koy reere chaque jour que jëfee su ma jógee entraînement. Naar lay day ñëw fayal ma sandwich. Man du ma, man gëj naa jënd reer, barke alxuraan. Sama sœur bi tamit di ma resal sama ndékki. Xam nga, Ñooñu kon amoon leen lu dul di leen sant, di leen gërëm. Naar lay, mention spéciale à lui. Di sant tamit aussi Basirou Ka, Basirou Ka di ko sant, di ko santaat, di sant Ifraka borom me Basirou Ka mooy borom Medinatul Njurul, Ifraka mooy borom Al Amin service. Waaw, di sant Mbay Si Ba, di ko sant, di ko gërëm, suñu grand ba la promoteur immobilier. Di sant Aliou Baye, sama grand bu baax, ndeysaan, jàpp na ci combat bi, jàpp na ci préparation bi. Di sant Mbay Lum, Mbay Lum di grand bu baax dëkk Daaru Salaam, ak Mohamed Faye dëkk Pastef, di ko sant bu baax. Di sant Pa Aline zone, président zone. Waaw, di sant grand Assane Ba bu baax, di sant waa mafia bi fii, xam nga sama waa koñ, di sant waa Sokabek aussi, koñu Maam Balla mi toog. Waaw, parce que ñoom mention spéciale ak ñoom, parce que mbër bu am combat ñoom dañuy mobiliser wu ñëw jàppale la. Xooluñu Sokabek nga dëkk, xooluñu Tivaouane Peulh nga dëkk, ak jigéenam yooyu di leen nuyuwaale, xam nga, di leen masawu coono ci combat bi. Amul luñ ci dajul, wax dëgg Yàlla, façon heure bu ngeen daje na ak ñoom ñuy jàppale si mbër, xam nga. Te moom tamit di ko sant, moom tamit amul leen lu dul daf may saaga sax pour gën ma motiver. Te loolu yëpp gis naa ni dafa bëgg ma am ndam rek, wallahi la azim, xam nga. Di ko ci santaat moom ci combat bi bu baax a baax ci wàllu préparation yi, xam nga. Di santaat waa, di sant samay waajur, sama yaay jee toog, di ko sant, di ko sant, di ko santaat bu baax. Waaw, parce que yaay ju gën ci doom la. Waaw, di sant sama papa Alaaji Ba, di sant sama waa kër yi, sama rakk yi, ñoom Fatou, di sant sama tante bi Buri Sow, borom parcelle, moom mook Modou Lo ñoo bokk koñ. Waaw, di sant ñëpp, di sant sama rakku papa bi feebar, Yàlla na ko Yàlla yëkkati si jàmm. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yëkkati si jàmm. Sant sama ñaar tant yooyu nekk fa, sama tante mère Naareel di ko sant, mère Ayda Dieng, ñoom mère Ndey Diouf, ñëpp, sama boy ñoom Mayaare, ñoom ñëpp, Ahmed Ndiaye Alkayda yi, maa ngi leen di sant, xam nga. Waaw, man daal aw ma leen lu dul waa Tivaouane Peulh ak waa Sokabek. Waaw, parce que sama doom a ngi fay yeewoo, parce que man mënu ma sant waa Tivaouane Peulh di bàyyi waa Sokabek. Waaw, sama goro yooyu maa ngi leen di santaale tamit bu baax. Waaw, di jox Maam Balla kàddu gi rek mu am lu mu ci sànni. Borom Sokabek, borom jël bu rëy bi, borom jël bu rëy moo jàpp Fils de Fodé dumaal ma ko keroog, dama kontaan. Barki Serigne Touba, keroog bu mu daanee dama ne Mame Balla daanalul kenn, man la daanal. Waaw, parce que keroog dañoo ñëw signature bi, ay rakam manqué ñu respect ba pare, yoon bëgg dal suñu kaw te ñoom ñoo ñu tooñ. Moo tax gis nga Yàlla lu muy atte, daf ko jàpp dumal ñu ko pare daan ko. Waaw, di ko ñaanal moom li nekk ci kanamam, Yàlla ko Yàlla oyofal lël yëpp, moo am ay grand combat yu neex a neex a neex te di daan rek, di daan rek. Incha Allah ñu dem bay daje États-Unis, xam nga, di préparer ji foofu suñu combat. Aja Mame Balla, borom soga, borom jaal bi.
Aja loolu waaye, aja loolu waaye. Waaw, gannaaw ban sant Yàlla, jërë ceen bi, santaat suñu ñaari
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu sama gars yi, maa ngi leen di sant. Nan tur bi? Ibrahima, sama turandoo doom, maa ngi lay sant bu baax. Ak papa borom apis, maa ngi leen di sant bu baax. Sama boy yi, ah waaw, mafia bi maa ngi leen di sant, di sembare, ah Demba, maa ngi sant waa mafia arrêt tapet bi yëpp, gars yi maa ngi leen di ziar bu baax. Waaw, di féliciter Bombardier, maa ngi jégalu.
Waaw, di wax ne dañuy sant Yàlla, julli ceen bi, santaat suñuy waajur rek, ndax suñu waajur yi ñoom ñooy suñuy waajur daal. Di ñaan Yàlla guddal seen fan lool. Waaw, di leen masawu coona, di wax ne kii maa moom benn lan, yaa ngi dégg. Amaana sax am na leneen lu mu doon doxee, mais maa ngi moom waroon a ànd def lii ba mu bokk ba mu jeex. Di wax ne képp kuy supporter Mame Balla rek wala nga supporter beneen mbëru Tivaouane Peulh rek, ñu ngi lay woo ci làmb ji, wala autorité buy jàppale mbëru, ñu ngi lay woo ci làmb Géant bi. Di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, ma ñu ndam, suturaal ñu, ma ñu ndam bu baax a baax a baax. Ndax tamit amuñ lenn lu dul Tivaouane Peulh, amuñ lenn lu dul Sokabek. Ñun fi la ñuy dëkk, fi lañ juddoo, fi la suñuy waajur dëkk, fi lañ yeewoo. Kon ñi santaat rek, gërëmaat, ndax tamit affaire yi ñun mënuñu wax. Ñun yaakaar naa ne pratiquer leen gën a mën ka wax, yaa ngi dégg. Mais nag di wax ne Yàlla nañu Yàlla suturaal daal, ma ñu ndam lu sedd guy ta gaaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek laay tàggatoo. Waaw, mooy loolu.
Waaw, di si profito di nuyuwaale sama benn rakk, mbër bu bees la, Bili Bili Mohamed Ba lañ koy wax, mais Bili Bili di ko nuyuwaale moom ak waa mafia bi yëpp, xam nga, di ko bégee. Jàmbaar la mbër bu yaayam nag mu ngi nii, yaayam da koy tere bëre. Mame Balla na ko bàyyi mu bëre, na ko bàyyi, booy bu am yoon la. Waaw, boo xoolee xam ne jàmbaar la te nitu làmb la. Keroog moom laa indi woon entraînement keroog. Waaw, boo ko xoolee te di nuyuwaale nag grand laay moo ma defaral poster bi, may ma ko si xol bu sedd guy. Waaw, grand laay yëkkatil ma affaire bi, ma jàllale ko pub wala. Waaw, grand laay di ko nuyu bu baax, xam nga moom moo defar lii, moom Chine dans le monde des as de publicité, de la publicité.
Waaw, numéro mu ngi noonu, 77 052 81 75. Waaw, boo ay décodage ak ay lépp, ay menuiserie yi lépp da koy def, métallique, aluminium lépp da koy def. Xam nga lii daf ma ko defaral ci gratuitement te xaalis bu bëri lay jar, may ma ko. Xam nga kon kooku amu leen lu dul santam. Waaw, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, di ziaraat, di bëggee waat Tivaouane Peulh, Sokabek ñëpp, Tivaouane Peulh zone 7 bi yëpp di leen bëggee. Waaw, di woo gaa yëpp ci combat bi nañ ñëw jàpp si. Waaw, te xam ne combat bi combat jànk la, te Tivaouane Peulh dañ maa yónni yàqamti ma ak Sokabek. Waaw, incha Allah. Di nuyu waale sama mag bi Assa, ay ñoom Aïssata yëpp di leen nuyu, ñoom jaari bindakan, xam nga macha Allah damaa bëri ay mag nag, kenn mu leen sant ñoom ñëpp. Seega bu Ndakaaru di ko sant, di ko sant, di sant ñoom Ndaayaan, ñoom bébé Lan, xam nga ñoom Tubaabu Jor, ñoom risqué, ñoom ñëpp di leen sant ci combat bi, di leen sant bu baax, di leen woo, di leen woo, di leen woowaat ñëw jàpp ci combat bi. Xam nga di ñaan nag booy yi ñoom ñëpp ñëw mobiliser wu, def ndànk ñu def, xam nga dem jëli ko dans le fair play, dans le calme, dans la sérénité, xam nga. Waaw, kenn bañ yàq suñu der ak yooyu noonu. Waaw, noonu la demee. Aja di santaat dem bu baax.
Waaw.
Waaw, aja ñëwal wax.
Wax.
Aja.
Borom Tuuba ak Njaareem. Aca gaay yi, bëgg nañ ñëpp, siyaare ñëpp. Waaw, di nuyu waa Tivaouane Peulh gépp. Waaw, di leen wax ne nag xam nga kii sunu booy la, sunu lépp la. Waaw, xanaa ku ko xamul nag, waaw, da ngay réere mbir. Waaw, moom yàgg nañu topp ci làmb depuis maak Paul, te Paul maa ko tarbiya làmb. Moom mi topp nañu mbapat fu ne. Affaire yi moo tax ci sang lay na rek, heure bu ñëwee rek da ngay dugg. Léegi ñu bari ñu xamul nag dañ naan kii foowul bëree wala demul mbapat, fekk yoo xam nga fu mbapat am fu ne rek dem nañ fa. Waaw, di ko ñaanal ndam nag ci làmbam ji. Waaw, parce que moom ndeysaan doomu dëkk bi la. Waaw, moom da cee bokk quoi. Waaw, moom day seddu farfos. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kàttanu Yàlla. Waaw, pare nañ ci lépp nag. Waaw, pare nañ ci lépp. Affaire bi moom comme ñun gars yi xam rek dañoo fay woon suñu xaalis def ko, ñun xam nañ ci lu bari quoi. Tarbiya nañ, ñun xam nañ luy làmb. Léegi réglage yu ndaw rek moo des, bu ñu demee xam nga rek. Waaw, bu Yàlla nangoo rek ñu assuré ñëwaat ci kàttanu Yàlla. Yàlla na Yàlla may ndam. Waaw, di bëgg ñëpp nag, di woo ñëpp ci làmb ji, di leen wax ne xam nga rek seen doom mooy bëree. Waaw, foog ngeen jàpp ci doom bu ci sot la bokk. Waaw, bañ na ko ba gis nga cosaanu dëkk bi la jël, xam nga kon loolu du hasard. Kon nañ ci ñëw jàpp dooleel ko. Xam nga ku mënul jënd ticket jox xale yi sax, xam nga nga dem làmb ja. Waaw, lépp ci sot la bokk. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam nag, suñu xol lañ ko tibee ci kàttanu Yàlla. Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, aca ñu ngi bëgg ñëpp di siyaare ñëpp.
Door ko ay question, combat la jóge, combat la jóge.
Waaw, mi ngi noonu gars yi, loolu la indiloon tey fii ci Tivaouane Peulh. Ñoo dalaloon champion bi di Géant, doon waajal di waajal bés nag diggante ak mbokk Air Afrique. Yóbbante na nag ak Air Afrique nag, nee na day naan kérosène bi, nañ xool nag ba xam la 10 da koy naan wala du ko naan. Tey loolu la leen indiloon, nekk journée boo xam ne Bamba Faye moo ko tëgg. Grand combat bi nee naa la mi ngi dox ci diggante ak Santa Ñing ak Vedacia, ñu war a bëree grand combat bi ak yeneen combat yu neex a neex. Amadia tamit borom dëkk bi, waaw, borom yëmbal, borom bës bi moom tamit war na cee bëree ak yeneen gars yi daal. Combat yi neex moo ci am le 10, nekk war a am samedi, ne war a nekk samedi le 10 août fee ca arène nationale. Kon di wax gars yi ngeen gën di abonné bu baax ci chaîne bi, te di amee vidéo yi, di commenter, tey partager. Nii la leen koy toppalee rek ci yeneen champion incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Suñu xalaat.